Ginnaaw bi ñu ko investir mu nekk tête de liste coalition Wàllu Sénégal ci commune bu Louga, moom Fallou Galass Mbodj, fi mu njëkk xalaat ñëw ngir tàmbali liggéey bi jëm ci campagne électorale yi di dagaan battu askan wa moo di Touba gi mu yaakaar. Naka noonee ñëwoon na ci kër sëriñam, moom taalibe sëriñ Aliou Ndiaye Guédé gi. Fii nag fekk na fi sëriñ Modou Ndiaye di doomam ak sëriñ Ahmad Ndiaye, ñu dalal ko ci ay waxtaan yu am solo, jox ko ndigal ngir mu nag dem ci jumaa ja ñaan, waaye tamit dem ci armeel yi, ci ay barabu waajuram. Bi mu ñëwee, xol tooyoon na loolu, doon ay moment yu triste. Lépp lu mu bëgg nag mu dis ko ñii nga xamante ni tey jii ñoo tax mu doon lépp, rawatina waajuram bu jigéen.
Man mooma gondi jabel gi ma am ci moom, man Modou Galass Mbaye.
Sama yaay moo tëdd nii, sama yaay ñëw di sàkku seen doom, di sàkku ñaan, sàkku ñaan bu baax a baax, sàkku ñaan ci yéen, sàkku ñaan bu baax a baax rek. Maam Kala, Maam Kala Njaay, kii man maay caatam.
Man Modou Galass Mbaye baw dana jaay dañ ba ma gonde jabel gi ma am ci moom dara ko dinde baay sey dale man mooma gondi.
Bi mu jógee fii, dem na si barabu sëriñam di sëriñ Aliou Ndiaye Guédé. Naka noonu tamit ñaan ko, dis ko lii mu jëm ngir nag mu am si ndam. Mujjee fi nga xamante ni mooy grande mosquée bu Touba, barabu sëriñ Touba. Fii tamit ñaan na fa barabu sëriñ Fallou Mbacke min ko tuddee. Fii tamit amal na fi ay ñaan yu am solo. Bi mu génne nag si la def déclaration, dellu siwaat si taxawaayam si li ko tax a ñëw Touba.
Sàkku si ñaan fii ni nga xam si mooy fi nga xam si foofu fi la ñuy yaakaar muy Touba. Biñ fi jógee ñëw nag dem siyaare ji suñu wasila di sëriñ Modou Ndiaye Guédé, mu boole ñook sëñ Ahma Mbacke, sëñ Ahma Ndiaye. Biñ fa jógee nag ñu ñëw ci suñu barab yi waajur yi, jóge fi siyaare dem nag ci barabu sëñ Aliou Ndiaye Guédé. Biñ fi jógee ñëw ci suñu barabu turandoo, ñëw ci barabu mag bi muy Xaadimu Rasul, ñëw tàllal ko suñu loxo ni ko ñun kat dañuy say ay taalibe, te lépp lu ñuy def rek fii mooy suñu jëmukaay, fii mooy suñu commencement. Moo tax ñu jóge Louga tey ñëw, bala ñuy def dara Louga ñu ñëw fii ni nga xam si fi la ñuy yaakaar, ñu ñëw fi pour sàkku fi ñaan. Loolu mooy suñu tànk tey.
Di fàttali mooy tête de liste coalition Wàllu Sénégal si Louga, fas yéene nag jëm ci élection yi, di soññi masse bi ñëpp ñu pare jatu nag ngir nag voté liste bu ni mel ngir ëllëgub Louga di gën a tegu si ay loxo yu wóor.